Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi seetaan ak déglu, noo ngi yëkkati sunu kàddu, muy kàddu yu nuyoo ak cant, jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ne ni ñooy seetaan wala ñuy déglu. Jaarale ko loxol Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne nii moo jiite équipe bi nga xam ne nii ñooy lii ci wàllu UCAB FM, ci wàllu rajo bi nga xam moo topp Université Ahmadou Bamba. Di rafetlu seen liggéey bu baax a baax ci biir askan wi, ndax ku nekk xam na ne Al Azhar te mooy institut bi nga xam ne moom ci la lépp sosoo, Université Ahmadou Bamba ñëw tegu ci. Sëriñ Mamoor ne ci bopp bi, yitteem jëpp mooy ni ñuy fexee ba jàppale tout tànk yi ci réew mi ak ñi toll ci jàng ba former leen ba bu ëllëgee ñu mën a taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ci biir réew mi. Loolu mooy liggéeyu Université Ahmadou Bamba ak mboolem organes yi nga xam ne ñoo ko topp. UCAB FM bokk ci benn ci yooyu nga xam ne day yëngu ci wàllu googu, ci wàllum communication jëme foofu. Xëy na nag fi ñuy gën a joyal waxtaan wi kon mooy ci wéradi gi nga xam ne nii moo feeñ jamono yi, te muy wéradi gu nga xam ñu ngi ñaan suñu borom barke sëriñ bi mu dàq ko mu dem, te bañ fee bàyyi benn jeexit, bañ fee yàq dara, bañ fee yàgg, bañ fee bàyyi benn jeexit boo xam ne nii ab safaan lay doon ci biir askan. Muy wéradi goo xam ku nekk xam na ne ni muy wàllaate gaaw na lool, te ni muy loree tam bari na lool, te tasaaru ci àddina bi lool lool lool. Ba tax na àddina bépp jël ku nekk, réew mu nekk jël say matukaay ngir mën a fanq fu mu duggutoon bañ faa dugg, fu mu duggoon nit ñu mën koo maanaam tënk ba du yaatu ca biir réew mi. Loolu defe naa ne àddina bépp maase nañ ci di ko dox ba sax di ci soññee. Suñum réew it ngeen desu ci gannaaw, ndax xëy na biñ fi gisee premier cas yi njëkk a gis ci lañ daal jël seen matukaay, dox jéego yi ñu war a dox ngir aar askan wi, waaye itam ngir aar réew mi ba jàngoro ji du fi tas. Loolu nag defe naa ne muy liggéey boo xam ne nii ñëpp ci war a dugal seen loxo, nitu diine yi, nitu politique yi, nitu ñi liggéey, képp ku nekk rek fa nga nekk am na noo ci war a mën a dugale sa loxo ba xeex bi ñu mën koo ñu mën ñu bal bañ mën a gañe wéradi googu nga xam moo fi dugg, mën ko fee génne ci réew wala boog mën ko fee faagaagal ba du fi lor kenn. Loolu nag yu situation yu mel noonu bu amee dafay laaj li ñuy tuddee mbooloo, maanaam solidarité, nit ñi booloo nekk benn, xam ne benn noonu lañ am jamono ji te mooy wéradi gi, ñu mën koo xeex. Loolu defe naa ne ñu baree bari ñu ngi ciy bàyyi xel, te loolu moom la ñu lislaam sant, ndax ci wax yu siiw yi nga xam ne dañuy ñëw ci biir njàngaleem lislaam dañ lay wax ne la sopp sam réew ci gëm yàlla ci la bokk, sopp sam réew ci gëm yàlla ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam mooy suñu delluwaay ci lislaam, ku nekk xam na ne Màkka la juddoo woon. Jamono yi boobu xëy na réew yi ñu xam ni xewagut bu baax, waaye daana wane mbëggeel gum bëgg Màkka ak sopp gum ko sopp ak maanaam namm gum koy namm, te dara warulu ko loolu ne rek fa la fekk baax, fa la juddoo. Kon loolu cosaan la ci biir lislaam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ku nekk xam nañ ci biir tukki bi booy jàng ay bindam da ngay gis ay bind yoo xam ne nii day wane ne daa namm Tuubaa, bëgg a dellu si Tuubaa, bëgg a dellu si maanaam nammat barab bi nga xam ne nii mooy barabam. Kon loolu tam dafay tegtale ne loolu tam kon mi ngi woon ci ak dund, mi ngi woon ci biiram, nekkoon ci biiram. Nga xam ne kon day mel ne booy gëstu daal mboolem ñi nga xam ne nii xam nañ leen seen wàccuwaay dañ koy fonk lool, fa lañ fekk, fañ fekk baax mooy seenum réew dañ koy fonk bu baax a baax. Loolu dafa bokk ci ak nite, bokk ci diine, bokk tam ci dundinu doomu aadama, ku nekk fonk fa nga dëkk. Fonk sam réew nag dis na ko def ci fànn yu baree bari. Da nga ko wane ci liggéey ba ngay liggéey, ndax ku nekk xam na ne réew mu nekk liggéeyee ko yor. Ku nekk fa nga nekk la nga war a def nga di ko def, la nga war a wax nga di ko wax, di xëy heure di wàcc heure, loolu ci fonk sam réew la bokk. Kiy jàngale na ko def, kiy faj na ko def, kiy liggéey ci administration na ko def, sëriñ bi sax na koy def, commerçant bi na koy def. Ku nekk fànn gi ñu la farale nga taxaw ca taxawin ba nga war a taxaw. Loolu mooy première maanaam forme bi nga xam ne ni nit mën na koo def wane ne sopp na am réew. Sopp sam réew tam dis na ko wane ci kàddu ya nga fay yëkkati, ndax bokk ci bokk sam fonk sam réew nga yëkkati kàddu goo xam day tàqale wala day féewale nit ñi, wala boog day tax nit ñi taxawaay bi ñu war a taxaw duñ ko taxaw, wala boog day dévier opinion bi nga xam ne ci li ñu waroon a xalaat duñ ci xalaat. Loolu ci ñàkk fonk sam réew ci la bokk. Te ku nekk xam na ne nag am na ay nit yoo xam ne nii dañuy profité ci mbir bu dara xewee, ñoom dañuy xool nu ci seen ñu ci mën a baaxale seen mbir ba tax ñu ci yëkkati kàddu yoo xam mën naa waroo ñoom seen bopp sax mën nañ ko bañ a gëm, waaye dañ koy sànni ngir mën a jariñu ci situation bu na mel. Loolu tam defe naa ne képp koy def war ngaa bàyyi xel ci loolu bokkul ci fonk sam réew. Buñ nee tey wéradi di dugg na ci réew mi, bu fekkente ne yow wóoru la da nga ciy téye sa kàddu, wala boog nga bàyyi ña xam wax ci nga bañ caa dugg. Waaye su fekkee wéradi gaa ngi ci réew mi nga gëmloo nit ñi ne wéradi gi nekkul ci réew mi tam ne ci réew mi, loolu tam lam cay jur dafa bari. Xam ngeen am na ay réew yoo xam ne nii lu mel noonu daloon na leen, Wéradi gi fi mujjoon gu xaw a mel nii te gënoon yaatu ci Afrique, am benn benn réew yoo xam ne dañ doon wedd ne nekku fa, ba mu dugg faagaagal fa ay junni junni doomu aadama. Loolu itam defe naa ne ci ay kàddu yu doon jóg ci la doon doxe. Loolu bokkul ci fonk sam réew. Kon daal réew li koy jëmmal dëgg-dëgg mooy jamono ji nekk, saa su nekk nit ñi di bokk xalaat, di bokk gisin, di bokk jubluwaay. Ku nekk itam xam ne réew mi diw moomu ko, kenn moomu ku nekk da nga caa am, ku nekk da nga caa am sa wàll. Ndax état ci boppam yaakaar naa bu ñu doon waxtaanee ni muy formé dañu lay wax ni contrat social la, maanaam ku nekk da ngay cof ci sa àq ak sa yelleef, ñu boole ko jox ko kenn wala jox ko ñenn, ne leen saytul leen ñu suñuy mbir. Loolu nag kon ku nekk sa wàll daani ca biir, loolaa tax ku nekk war a sàmm loolee nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Loolu nag kon warteef la ci ñëpp, warteef la ci ñun ñëpp. Kon nag wéradi gu mel nii bu amee kon ñëpp war nañ koo gën a feeñal. Waaye itam war cee jàngate ne dox jëm ca kanam li ñuy tuddee développement moom mënta am te lu mel noonu amul. Mooy solidarité boobu ñu doon waxtaane amul. Solidarité boobu nag mooy nii ñu def ci wéradi gi ba nga xam ne tey ñëpp mankoon nañ ci, ñi nga xam am nañ bokk wàccuwaay ci biir askan wi, wala boog ñu ngi leen di déglu, di leen xool, di roy ci ñoom, ñoom ñëpp ànd nañ ci am ci benn taxawaay. Xëy na benn benn yi ciy rëcc ñooñu duñ doon ñoo xam ne dañuy contre lool lool ci biir askan wi, waaye ñi nga xam ne daal ay delluwaay lañ ci biir askan wi, ñëpp mankoon nañ ci wane jiital intérêt mbooloo mi ci seen intérêt bopp. Ñi waroon a màggal soppi nañ seen màggal, ñi waroon def ay daje soppi seeni daje, ñi waroon a xëy defi leneen soppi ko, ñi doon jàngale tëj seeni école ak yeneen yu baree bari yoo xam ne nii lépp dañ koy def ngir jiital njariñul mbooloo mi. Donte yow xëy na sa njariñul bopp mën na caa am lu cay feeñ loraange, waaye da ngay xam ne njariñul mbooloo mi moo jiitu lépp. Loolu def naa mooy doxin wi nga xam moom lañ gën a war a jàngate ci wéradi gu mel nii. Te yaakaar naa ne nii ñu àndandoo, bu ñu ko àndandoo woon ci fànn yëpp ci Sénégal, kon na gën a Sénégal wees na fi bu yàgg yàgg yàgg. Ndax bu fekkoon te tey yëngu ci wàllu politique dañoo nekk benn, wala boog jéem nañoo boole seeni xalaat. Ndax kilifa gu mag daan wax naan buñ tolloo ci laajum réew, ku jàpp ne mën ngaa yoon réew war ngaa laaj, waaye nag ci biir laaj gi da ngay bàyyi Yàlla, da ngay bàyyi sa xel ci ne Yàlla mooy joxe nguur. Buñ laajee ba noppi nag, ka Yàlla jox nguur gi nag moom daa santaane ñu ñëpp ñu doon laaj ñëpp nañ boolewaat nekk ci gannaawam jàppale ko ba leen tax ñu fal ko moom mën ko def, bu jeexalee keneen jël. Moom loolu la jàngale woon ci wàllum élection nañ koy defee ci suñuy réew yi, te kooku sax ba mu koy wax boobu yàgg na lool, waaye day feeñ ci jamono ji. Kon ñoom itam xëy na bu laaj jotee ku nekk mën ngaa laaj, mën ngaa wax sa sikki morom, waaye nag bu jàllee nag ñu xam ne réew moo fi nekk, dañoo war a bokk àndandoo liggéeyal réew mi, ñu ànd liggéeyal réew mi. Koo xam ne itam xëy na mënoo ànd ak ka fa nekk itam, mën ngaa ne ci yeneen seen yeneen activité ba laaj jotaat nga ñëw laajaat, waaye nag yenn fakkastali ak yu mel noonu dem day tax réew mi du dox. Loolu kon defe naa ne war nañ koo jàngee ci mbir mi. Kilifa yi diine it, maanaam ñi nga xam ñooy ngànk diine ji, war nañ cee jànge lu mel noonu. Ñu xam ne ñoom itam askan wi li ñuy séentu ci ñoom mooy lu leen di aar ci àdduna ak àllaaxira. Ndax bu ñuy jëbal ci sëriñ xëy na àllaaxira moom la ñuy jiital, waaye àdduna ji itam dañ ko soxla, ndax àdduna ci la ñuy waajale àllaaxira. Wan law yoon ci àdduna fi nga war a jaar, ci ni nga war a respecté sa état, ndax état tam loolu warteef la, ku nekk war koo respecté. Ku nekk xam na ne tey am na kilifa diine yoo xam bu ñu taxawoon ne seen bis dañ koy def, coow day bari, waaye mën nañ ko def. Xëy na ak la ciy juddoo lu mën doon, waaye mën nañ ko def. Waaye nag ñoom it jiital guñ jiital wanewu yoon moo tax ñoom itam lañ jàppoon lépp ñu nañ ko bàyyi, te li réew mi santaane ñu respecté ko, tënku ci. Loolu lu am solo la ci aw yoon la woo xam ne moom wane nañ ci jàngale mu am solo. Kon daal nii ñu booloo nekk benn ba feebar bi yaakaar naa ne xëy na nam départ woon xëy na jeexagut tàkk, waaye mi ngi wàññi ko, ndax cas yi ñu doon déclaré bu ci départ bi mel na ne cas yu toll noonu amatul ci par bis, donc mi ngi am benn ñaar ba ci léegi ba léegi, waaye mel na ne kon ñi ngi koy gañe ndànk ndànk ndànk. Kon daal loolu tegtal la ci ne bu ñu booloo fu ñu bëgg àgg mën nañ fa àgg. Xëy na li ñu koy tëjee kon mooy li Cheikh Ahmadou Fadil jàngale woon rek ci wàllu booloo. Daa am nañ dafa am ku ñëw bis ne ko di waxtaan ba mu yàgg mu ne ko mbooloo mooy doole, mu ne ko déet, na fekk muy mbooloo mu ànd, mbooloo bu ñu àndul la muy yàq moo ëpp la muy defar. Kon foofu daal la ñuy tënkee wàcce suñu kàddu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barke Cheikh Ahmadou Fadil mi nga xam moom la nekk ci ay bisam daal, jàngoro ji moom mu daal fiy jóg ci saasa te bañ fay yàq, bañ fay yàgg, bañ fay bàyyi jeexit juy lore.